Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki daayira Nuuru Daarayni, ñu ngi leen di nuyu ak fu ngeen mën a nekk, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di nuyoot képp koo xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu. Ñu fas yéene ñëw ak yéen ci seen yóbbalu bis bi. Yóbbalu bis bi nag dafay ajuwaat ci ndénkaan yi nga xamee ne sëriñ bi mi ngi koy def. Sëriñ bi wax ni juróom benni baat te ngi nii yoo xam ne nii 600 njariñ mi ngi ci, maanaam juróom benni baat yoo xam ni 600 njariñ mi ngi ci. Lu mu bëgg a wax rek mooy ay ndénkaane yoo xam ne nii mu tolloog juróom benni ndénkaane yoo xam ne nii képp ko jëfee danga ci am 600 njariñ. Sëriñ bi wax ni wuusikum bi sittati kalimaatin fiihina sittu miatin faidatin. Maa ngi leen di dénk juróom benn baat yoo xam ne nii làmboona 600 njariñ. Maa ngi leen di dénk juróom benn baat, maanaam juróom benn wax yoo xam ne nii am na 600 njariñ. Ba ca njëkk mu ni isistaxala annaasu bil fadaili wastaxil anta bil faraidi. Nee na fekkee nit ñi dañoo soxla woo ngëneel yi, maanaam ngëneel yi, yow na ngay soxla woo farata yi. Xam nga dafa am farata, am sunna, ami ngëneel. Waaye fekkee nit ñi duñ jëf farata, waaye yi nga xam ne mën naa ñàkk rek moom la ñuy def, nee na yow na ngay soxla woo yi nga xamee ne mooy farata yi la suñ borom subhaanahu wa taala gàll. Kon bu njëkk baa ngi noonu, benn ci jumla yooyu, isistaxala annaasu bil fadaili wastaxil anta bil faraidi. Bu nit ñi soxla woo ngëneel yi, yow soxla wool farata yi. Waxaat ne way isistaxala annaasu bil xalqi fastaxil anta bil xaalixi. Nee na bu nit ñi soxla woo nit ñi, maanaam soxla woo mbindeef yi ak li nekk ci seen loxo, yow soxla wool Yàlla ak ngërëmul borom bi. Maanaam nit ñi bu fekkee buuruñu jëm ci seen borom ak li nekk ci seen borom, waaye lu dul dañoo jeng jëm ci nit ñi ak li nekk ci loxoy nit ñi, yow soxla wool Yàlla ak ngërëmul borom bi subhaanahu wa taala. Wa isistaxala annaasu bil xalqi fastaxil anta bil xaalixi. Bu nit ñi soxla woo mbindeef yi ak li nekk ci loxoy mbindeef yi, yow soxla wool Yàlla ak ngërëmul borom bi subhaanahu wa taala. Kon ñaareelu ndénkaane boobu ñu ngi noonu, mooy bu nit ñi soxla woo nit ñi, yow soxla wool borom bi. Mu ne wisistaxala annaasu bil ilmi fastaxil anta bil amali. Mu ne bu fekkee nit ñi dañoo soxla woo xam-xam bu amul njariñ te duñ ko jëfe, yow soxla wool jëfe ga. Maanaam bu nit ñi dee soxla woo xam-xam, yow na ngay soxla woo jëfe, ndax xam-xam bu àndut ak jëfe loolu dafa mel ni mbaam mu yori téere. Xam-xam bu àndut ak jëfe dafa mel ni mbaam mu yori bu gàddu ay téere. Maanaam dañuy wax ne coono ba rek la ci am, waaye du ko jariñ dara. Moo tax mu ne way sistaxala annaasu bil ilmi fastaxil anta bil amali. Mu waxaat ne way sistaxala annaasu bi saahiri fastaxil anta bil baatini. Nee na bu nit ñi soxla woo yi feeñ yi nga xam ne moom lañ gis rek ci yi feeñ yi, yow na ngay soxla woo njariñ yi nga xamee ni moo nëbbu. Beneen ba mu ne way sistaxala annaasu bi dunya fastaxil anta bi imaratil axirati. Bu fekkee nit ñi àddina rek lañ soxla woo ak li nekk ci biir àddina, yow na ngay soxla woo alaxira. Bu nit ñi dee soxla woo àddina ak li nekk ci biir àddina, yow na ngay soxla woo alaxira. Mu ne bu fekkee nit ñi dañuy soxla woo ayibi kaneen, yow na ngay soxla woo sa ayibu bopp. Wesistaxala annaasu bil uyubi, maanaam ci sikk nit ñi rek lañuy nekk, yow moom fastaxil anta bil uyubi nafsika, na nga soxla woo sa ayibu bopp. Xool yow sa ayibu bopp noo ko saafara, noo ko saafara woo, noo ko saafaraa, noo ko saafaraa, walis ngay xool ayibi nit ñi.
Nee na nag bu fekkee nit ñi ñoom bu ñu xëyee wala bu ñu gontoo wala bu ñu yor yoroo, li ñuy sittewoo ak lu ñuy liñtu mooy ayibi nit ñi. Yow nag boobaa yow boo xëyee, boo gontoo, boo yor yoroo, na nga soxla woo sa ayibu bopp. Boo ko soxla woo, xool noo ko saafaraa. Kon loolu mu nekk am dénkaan boo xam ne nii bu ama am solo la, boo xam ne nii sëriñ bi moom moo ko def jëme ko ci mbooleem jullit ñépp. Léegi nag mu am ay lenn ci ay taalixaat. Ñu ni fa man laasama maxtaara laahu tabaraka wa taala lahu ataahu minhu taala asraarun wa anwaarun taulu baynahu wa bayna sulmi wal jaxlu wa safaata. Ñu ne ki nga xamee ne dafa taqoog li borom bi subhaanahu wa taala tànn, mu taqoog li Yàlla bëgg, nee na borom bi subhaanahu wa taala dana ko defal ay mbóot, waaye dana ko defal ay leer yoo xam ne nii dana dox digganteem ak tooñaange, ak digganteem ak réer, ak digganteeku dese. Maanaam bu fekkee yaa ngi ci li Yàlla bëgg, Yàlla dana la jox ay mbóot, waaye dana la jox leer goo xam ne nii mooy dox sa digganteeg ak lëndëm, mooy dox sa digganteem ak réer, mooy def sa digganteeg ak texe. Nee na bokk na ci minal aqaidi wal aqwaali wal afaali wal axlaaqi, maanaam bokk na ci pas-pas yi ak wax yi ak jëf yi ak jikko yi. Ñu ni fa inna man maala illaa ma laa yuhmadu, képp koo xam ne dangaa jeng jëm ci loo xam ne nii maanaam Yàlla gërëmu ko, maanaam du ko sant, nee na da nga dajeek loo xam ne nii yow doo ko bëgg. Maanaam ku dajee, ku jógut ci li nga xam ne moom la borom bi sant, yow da nga dajeek loo xam ne nii doo ko sant, maanaam da nga dajeek musiba boo xam ne nii yow doo ko gërëm, da nga dajeek musiba boo xam ni doo ko gërëm. Ñu ni fa kullu man, képp koo xam ne ijtanib ma lam yaxmathu rabbuhu tabaraka wa taala yuxtiihi madadan min ladunhu haajilan wa ajilan. Ñu ni képp koo xam ne dangaa wattandiku li nga xamee ni borom bi subhaanahu wa taala santu ko, gërëmu ko, Yàlla sun borom subhaanahu wa taala dana la jox ak tëbbu, dana la jox ndimbal loo xam ne mi ngi bàyyi koo fa moom, dana la ko jox muy fii ci àddina ak ëllëg yowmal xiyaam. Maanaam képp koo xam ne dangaa sori li sun borom subhaanahu wa taala gërëmut, sunu borom subhaanahu wa taala dana la jox ay ndimbal ak xettali ko ak tëbbu fii ci àddina, te dana la ko joxit àllaaxira, ëllëg àllaaxira. Kon xam naa lii lañ leen indiloon rek, bu ëllëgee ñu gën koo yaatal. Xam naa dañuy daaneele bii rek, lii ñuy wax ni fa man amila bila ilmin faqad daa xamaluhu. Mu ni koo xam ni yaa ngi jëf te jëf jooja tegoo ko ci xam-xam, nee na sànq nga sa jëf. Waaye wa man alima walam yaxmal fala yantafiu, waaye koo xam ne nii yow it yaa ngi xamlu te jëfoo ko, nee na sa xam-xam boobu du la jariñ. Ñu waxaat ne wa man amila, ku xamlu, wa amila, mu jëfe ko, walan yatta adab, te yëruwut, faqat asaa, ñaawal na teggin digganteem ak boroom, wal xiyaasu billah. Ñu waxaat ne wa man amila, wa man alima, ku xamlu, wa amila, mu jëfe ko, wa ta'addaba, tem yaru, faqat ahsana, nee na kooku rafetal na digganteem ak boroomam. Wa hal jazaa'ul ihsaani illa al ihsaan. Kon Yàlla lu rafet moom lu rafet rek la koy daal di faye. Kon bu ko defee dénkaane yi lañ leen indiloon, ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Tey jéggalu nag bu baax a baax ci baat bi. Jërë ngeen jëf.
يقيني إلى الجنات ما ليس يحمد.